Ñaan su Yàlla suñu leneen loo Yàlla may def.
Encouragé ko, mobilisé wu, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko.
Arène nationale yaa ngi.
Incha Allah dina am ndam.
Incha Allah bu neexee Yàlla suñu borom.
Jaajëf la jatu.
Waaye guy gi daal, yooyu yëpp moom suñu ginnaaw la, passé na quoi. Reug Reug daan na ma, passé na. Reug Reug daan na fi, passé na. Man fii gé Caaro yi def naa fa lu ne, daan naa Siteu, daan naa Coppet, daan naa Ndiaga Ndoye, daan naa Nees. Xanaa kon jeexal naa Caaro yi, mais fàtte naa ko, le passé passé. On a ko partout daal derrière mi sama derrière mi sama kanam mooy li nekk suñu kanam. Sama diggante ak suñu rakk ji mooy Sa Thiès, diggante moom ak Reug Reug, di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam te incha Allah dina am ndam. Liggéey na ko. Sa Thiès moo gis boo déglee li ma ko doon wax lépp ci géew bi mooy mbër boo tey amul lu ma lay conseillé, boo tey amul lu ma lay conseillé. Mais nag benn famille la boo xam ni seen deretu papa la nekkoon, du mënuñu xaar loolu moom boo koy waxee dañ lay mere, mais ñaax leen rek ñu teey. Di ñaan Yàlla daal papaam fa mu tëdd Yàlla may ko ndam, Sa Thiès am ndam, papaam mën a firi bu baax a baax a baax.
Bi nga jàppante moom loo yëg?
Non, alhamdulilah. Xam nga guy gi moom même bu entraîné wul, y a de beaucoup de masse, y a de beaucoup de masse te sa famille, man la sama famille la. Kon defe naa ne xam naa ni Sa Thiès Yàlla baax na daal bu ñu wax lépp di ñaan Yàlla daal.
Tey am na nu mu dem demee rek doo ñu fi gis, mais cër bi ñuy jox ak respect bi ñuy jox moo tax ñu koy ñaanal Yàlla may ko ndam, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci barke baayam ak ci liggéey ndeyam.
Mais bëreeg Reug Reug, est-ce que yomb na?
Ndax am yomb na, yomb na, yomb na, lay détail la rek. Ñun leen lañ moo ñu suñu problème ñun bés ba le dimanche, dimanche boobu noonu Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Ba tey ma ñëw ci guy gi, nuyu naa la. Man Géejawaay laa, guy gi nuyu naa la.
Non
Guy gi nuyu naa la. Ba Bamba.
Yàlla li ma la jàpp na ma.
Guy gi siyaar naa la. Guy gi tey nga ànd ak sa frère, sa doomu ndey.
Mag la dëgg la bari sama xol.
Yaa ngi en direct Dakar ba sa digganteeg Sa Thiès tey ah ay quelques jours.
May ko lumière mbër.
Quelques jours des sa combat tey digganteeg Sa Thiès Reug Reug, tey nga ñëw jàppale sa frère.
Waaw, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ah booy may leen tuuti waay. Di gërëm suma ñaari waajur. Di nuyu waa Guédiawaye bu baax. Nuyu waa Guédiawaye bu baax, nuyu autorité yi. Na ñëpp génn jàppale Sa Thiès comme ni sunu doom nday ji def Pape Mama.
Yàgg na koo def.
Kii kilifa la. Mais bu génnee xewle da nga yaakaar ne sax mbër la. Bàyyi na léppam, biyem, dooleem, xaalisam, lu mu xam dina ko def. Na ñëpp def ni moom.
Mais Quelques jours des combat bi dimanche bëreetul, tey nan ngeen waajee?
woo Malick Gakou. Woo Malick Gakou, suma yaay war a Sarr, nañ génn jàpp ci bii, jàppale booy bi mu dem dara bi ñëwaat. Sa Thiès incha Allah, incha Allah, incha Allah, bu neexee Yàlla, bu neexee Yàlla, ñun ñooy fi féete kaw Reug Reug.
Nee na dugg Géejawaay te dafiy duggaat.
Xam nga ay dugg Géejawaay, xam nga man sama palmarès caare la ëpp lu ma daan. Daan naa Ndiaga Ndoye, daan naa ñee nees, daan naa Siteu, daan naa Coppet. Ah kon caare la ëpp lu ma melo, passé naa ko. Loolu doxul. Daan loolu dox, xam nga dox. Dimanche moo ñu ñor. Dimanche ñu yëkkati loxo Sa Thiès, Géejawaay féete woo.
Mais booy bi li ma jaaxal mooy boobu def na 10 combats mu daan Sa Thiès 10 jël.
Loolu non, loolu sawaay sawaay sawaay, loolu waxi non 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 non, loolu du waxu dof. Waxu neexal signature la. Mais Reug Reug ak Sa Thiès bu ñu doon dox ci mbedd, ñu jël paquet biscuit tas ko, ku mën sa morom lekk, Reug Reug du lekk benn. Benn sawaay waxuma waxee amateur de. Ñun dañoo xam booy bi, xam mooy kan.
Xam lim capable.
Tey bu ñu xamoon booy bi, doo ma fi gis, doo fi gis Lac de Guiers mii, doo fi gis kenn ku am personnalité. Xam nga waral loolu? Dañu xam ne ñu ngi dem mais amuñu yaakaar. Booy sama poche dara new fa de, yaa ngi dégg.
Man de junni ba yóbbu na man de junni ba yóbbu na.
Lac de Guiers junni bi mu yor léegi.
Man de junni ba yóbbu.